Maître Mame Adama Gueye Assane, borom xam-xam la, ñu fàttali jiite woon na fi sax li nga xam ne mooy bâtonnier, wax na daal lu jëm ci wàllum condamnation Ousmane Sonko bi. Mu ni bi décision bi waddee daal, dañoo waroon exécuter li nga xam ne mooy mbir yi, waratuñu fee nekk di xaar kii ñu jox ko mbiram mu dem kii. Kon ba léegi débat bi jóge na ci li saa doon wax naan débat kii baa nga ca tiktokeur ya, mais léegi débat bi daanaka génn na ci ñenn ñuy wax sama classe amateur yi, mais maa nga ca borom xam-xam ya nag, te nee nañu Ousmane Sonko dañ ko war a jox dëgg comme juge bi wax na.
Maître daa yéex a wax, wax dëgg Yàlla, ndax it bi mbir mi amee ñun ñi ñëpp ñu génn daal ni nii la war a demee, moom mu xam ko booba la waroon a génn wax ni nii gaa yi wax, donga yi lii ñu wax noonu la demee, loolu la yoon wax. Waaw, daa yéex a wax rek, ñu ngi koy sant ba di ko gërëm.
Yéex wax ki rek moo ciy problème.
D'accord. Waaye li penc mi yëpp wax la, ñëpp a ko waxandoo daal, yokku si dara.
Waaw, xam nga am na ñoo xam dañuy wax ci faral, man na maa yéene Ousmane Sonko mu dem, ma ni nañ ko jox fichier waay, mais moom moo génn ci côté xam-xam.
Non, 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 nañ ko jox fichier bokkut ak kii kat, ginnaaw nee nañ ko boo àttee da ngay joxe ndam li, àtte na, nañ joxe ndam li, buñ dee defaat defaat ñun niñ ko décortiquer rek, ñun noonu la ko décortiquer.
Yow gisoo fii yoon ñu Ousmane Sonko ñu jox ko dëgg, yoon lànk ne du ma la ko jox.
Waaw, loolu la wax nag, loolu lañ wax ñun ñëpp, loolu lan ni wërta demee noonu, ñun ñii ñoo ni ñool wërta demee noonu, nii la war a demee.
D'accord. Ndiogu.
Waaw Assane, loolu tamit bu ko kii, parce que pareen saay defe naa ni même am na ay Yàlla sax day ñëw di dëggal ay nit. Ah, te doone Yàlla bon kii wax na ko ba pare, waroon mënoon na ko bañ a wax.
Waaw.
Ma yéex a ñëw gi laa wax.
Non, yéex a ñëw amut, aay yi dañuy wàcc, noonu lañ doon wàcce. Léeg-léeg nga jekki-jekki dégg koo xam ne day wax loo xamante ni bii ci saxaaba yi, Yàlla ñëw wéral wax ji wala déet.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Daa wax jooju bokk ci li nga xam ne mooy kii ngir wane ni loolu lu kii la li maître Mame Adama Gueye def.
Moom mi ngi fi.
Day gën a dëgëral say wax.
Mais daa yéex laa wax.
Yow ku war a apprécier li mu wax la.
Ma apprécier na.
Parce que bi nga waxee ba pare, maanaam keneen mënoon naa toog fële di weng-wengal say wax parce que Assane a wax.
Waaw.
Mais maître Mame Adama Gueye bu ñëwee wax day wéral say wax, day dëgëral say wax. Te yow keneen mën na ñëw di la di nga taat sax ne la li nga wax nii ak nii, nga ne ko déedéet, mu ne la foo teg li ngay wax, nga indiwaat ki mujjee wax ngir mu dëgëral wax ji nga waxoon.
Maam Adama, waaw. Parce que kooku ci ay texte kii bi dafa am.
Donc looloo tax boroom xam-xam souvent buy wax, waxam dafa am solo, du bokk ak
Mais teel teel laa wax.
Assane, bàyyil teel.
Non non, il n'est jamais trop tard bien faire.
Bàyyil teel.
Non, dañ koo soxla, moom day ponkal ñu soxla ko si réew mi, daa war di wax.
Mbir mi du doon lu yeex mukk. Li bon mooy période bi yegg si ñu ne ku ca waxoon ñu
Bañ a wax.
Waaw.
ne moom de waxu ci woon. Waaye ak lu mu mën a demee dana ne lan mooy teel, li ngay tuddee teel peut-être am na loo xam ne gaawtu lay doon. Est-ce que nekkul ni yow ni nga mënee gaawtu wax parce que basé woo ci benn texte, da nga dem ak say gis-gis ak say xalaat. Moom tey am na nu muy defee
Ak dëgër fit.
Non, man maa ngi ci texte daa maa tudd texte yi rek, waaye man
njuumte. Non non,
Ak dëgër fit.
texte laay wax de.
moom tey am na nu muy juumee, day garaaw.
Duñ ko baal, waaw.
Moo tax balaa muy wax day dem gëstu ji xool yeneen yi, maanaam du yem rek ci kii bi, mais maanaam day xool parce que mbirum droit bari na ay sew-sew. Bu tënkee loolu yépp ci jamono jooju yow yaa ngi wax, mais mu tënk loolu yépp ba gis ni kat yëf yi nii la demee, mu daa dee ñëw soog a wax. Man damay wax ni maître Mame Adama Gueye mii, damay moom laa doon wax son bi ci suba, ma ne ko ñi jamono ji ñuy ñëw dafa fekk sénégalais yi di nelaw. Jamono yi maître Mame Gueye nekkoon na candidat, nekkoon na fi candidat présidentiel, parce que ay nit lañ yoo xamante ne bi nit yi ñu yiw lañ te jub.
Waaw.
Sénégal yàgg li lay wan ne la sénégalais yàgg nañu bëgg kii, mais ñi ngi doon nelaw ci jamono jooju. Mais Sonko nag bi mu ñëwee dafa éveiller nit ñi. Moo tax tey ñoom maître Mame Adama Gueye yi bu ñuy wax, man damay jàpp ni ñoom ñii sax bokk nañ ci li nga xam ni inspiré nañ aussi tamit ñu mel ni ñoom Ousmane Sonko ñu ñëw dugg ci politique.
Ousmane Sonko.
Parce que mën nañu xool gis nit ñu mel nii, ñu xam ni des na, am na loo xam ne waroon nañ ko def te kiiwuñu ko. Te boo deful ndànk rek mën nañ dem ba mujj gi làng gi ñii dong ñoo fii ne, te ñii dong bu ñu fi nekkee ñii dong la ñuy fal.
Wax nga dëgg de, waaw, waaw, waaw.
Yaa ngi dégg? Donc moo tax il faut que beneen kii juddu. Te wax dëgg fa Yàlla, man li ma gis ci Sénégal, man moo tax ma jàpp ni keroog maa lay dégg ngay dégg sëñ Moustapha Sy bi muy wax naan Sénégal réew maa ngi jëm ci soppeeku.
Jëm ci soppeeku.
Dañ doon wax soppi soppi, mais dëgg-dëgg réew maa ngi soog a jëm ci soppeeku. Waaw, baat mi ngi soog a yegsi dëgg-dëgg, parce que mentalité da ngay gis ay sénégalais yoo xamante ni bii ni ñuy bëggantee.
Kon baat baa ngi doog a yegg
Xam nga ñu ngi naan sénégalais ñi ngi naan dañoo bañante. Yaa ngi gis benn côté, mais loolu xoolal benn côté, mais xoolal ñi nga xam ni bokk nañu gis-gis, xoolal cofeel gi ñuy am, mais loolu mosu fee judd.
si.
Assane Mesere mii am jafe-jafe, ñu am envie ne du fi amee problème, mais
Àdduna bi Sénégal yëpp taxaw. Waaw.
Wallaay wallaay.
loolu sénégalais yi mosuñu dund loolu.
Dëgg la.
Mais léegi da ngay gis ni cofeel gi dox ci diggante nit ñi mi ngi am na loo xam ne mi ngi juddu, te lii juddu nii mooy defar am réew.
Te ci at yi, Alaaji, la état di dàq nit. Sénégalais ni ko boo ko dàqee ñun ñu fal ko.
Voilà.
Waaw, ñu dàq ko, ñu fal ko.
Gis nga lii juddu nii mooy defar am réew. Réew moo xam ne gis nga réew paw mu jaar ci yenn yi pour mën a jubbanti ko.
D'accord.
Te man jàpp naa ne yii ñuy jaar ay jaar-jaar la, mais yii yëpp lu ñuy fàtte léegi la ci kanam, incha Allah.
D'accord, xaribun lu jege lay doon ah.
Waaw.
Incha Allah.